Mbokk ñi seetaan à travers MPROD, maman mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Tonton Medoune, tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Queen, fekk si fi nga xamante ne mooy Cheikh Anta Ndiaye, Ndiaye Talla Bakar Koddu, mu woote guddi sabar, guddi percussion. Te li ci gën a garaaw mooy dafa ne dafa woote sabar yi nga xamante ne tey amul fooru jémbe, fooru peeg la woote. Mais maestro Sénégal yëpp dañoo ñëw wuy si ki nga xamante ne mooy Cheikh Anta Ndiaye. Tey di nga dégg xeetu mbalax bu ne fi nag, mbaxak lu leen di ko dégg. Aliou, namu naa la Seck.
Mais dada maa raw, di la ñaanal jàmm, di wax yal na Yàlla defal jàmm si sëy bi. Sama laa yéex a félicité, mais weesuwul. Waaw, tey nag li may indi fi bés bi dafa rëy, parce que Cheikh Anta daf ma parrainé, nekk suma rak, ñu yàgg lool. Ma doon ànd ak tonton Mass Mbaye, mu ne xale bu ndaw, di ma daggal galañ, di ma jox, te sama fierté la, parce que dafa am jom, liggéey moo tax mu woote. Bu wootee nag war nañ mën a ñëw, képp kuy askanu ngéwél ñëw jàppale ko, parce que yaru na, am ma talent, te kuy liggéey ak Waly ku ne rek maestro nga. Loolu moo tax ma teew, waaw.
Mu mel ne fi mu ne li nga xamante ne mooy tolluwaayu sabar doy na waar, ndax xale yi fi mu ne dafa mel ne Alioune yàq nañ sabar, yàq nañ sabar, xaw nañ yàq image sabar.
Waaw, parce que xamul comme li may wax tout le temps, gis nga sabar dafa am sept peeg, sept turu la. Sunu papa yi ñoo ko fi bàyyi ak sunu maam yi, galaaj la sept. Kon boo ñëwee waroo ko dindi di ko for fooru jémbe, amul sens. Jémbe malien yi ñoo ko moom wala burkinabé yi, mais sabar balaa baax am ay mees ak xiir ak diwtiir, nga for ko mu neex lool, boo tëggee mu dégg. Man loolu laa gëm quoi, mais for jémbe moom non, man bëgguma ko quoi. Man doo gis sama chaîne, parce que soo ko yoree nekk percussionniste, duñ xam foo bokk, xamuñu foo bokk. Mais boo yoree peek yi rek, Papa du Ndiaye, Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, day kontaan parce que da ko doon xeex ba ni mu demee. Kon Cheikh Anta li mu def nii ñun la ko defal, te si kanam di ngeen xam ne ay magam ñëw nañ.
Am na solo.
Kontaan naa.
Kontaan naa, Aliou. Xamante ne mooy promoteur bu mag bi, moom dafa xul, dañoo xuloo woon Matar Waale, mais comprendre na ma ndax affaire yi surcharge. Bu loolu weesoo, nuyu naa la.
Dëgg la, waaw, mais Jabi Gueye, maa ngi lay ziare, di la ziare sëñ bi bu baax a baax a baax a baax, muy Grand Médoune, mu nekk nit ku baax, nekk nit ku yoo xam ne ni day jàppale gars yeeg yooyu noonu. Yow tamit kenn du yow, xuloo woon neen mais tey jubóo neen. Koy kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla, ci bis beeg yooyu noonu ak nit ñi ñu ñëwee ak yooyu noonu. Kontaan naa trop, sama xol sedd na lool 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 lool.
Tey ngeen woote guddi percussion.
Dëgg la, guddi percussionniste nag leen woote ak Cheikh Anta Ndiaye. Xam nga man ci ay événement yu mel nii rek laay faral di dox, laay faral di dugg ak yooyu noonu. Damay lokkati ay artistes rek di la ñu dugal ci biir Almadi bi, ci biir diaspora bi, pour àdduna di la ñu xool ak yooyu noonu. Te ci yooyu laay dox, yoo xam nga bu baax samay mbir.
Mu mel ne artistes yi wuyu si nañ ko tey.
Waaw, artiste ma wax dëgg Yàlla, mention spéciale, ñëpp wuy si nañ ko, ndax Cheikh Anta nag wax dëgg Yàlla xolam dafa rafet. Xam nga borom xol bu rafet dafay faral lu mu xewle rek àdduna dañ koy wuy si. Moom xolam la ko Yàlla di fay, te maa ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg ci aaram rek, yal na ko sunu borom defal ci jëmi Seydina Muhammad.
Gis nañ ni Matar da ngay xool xale yi nga xamante ne kenn bàyyeegu leen xel wala sénégalais yi xamaguñ leen xam googu, nga jël leen investir si ñoom xaalis, dugg ak ñoom ci biir Almadi bi, jaay leen.
Dëgg la, bëri na fi, yow xam nga ci dara. Am na ay artistes yu bëri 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 maa leen feeñal. Am na artistes yoo xam ne yu bëri xam kenn xamu leen sax, fexe naa leen ba feeñal leen. Mais loolu lépp rek sant Yàlla, ndax nit de moom ñun ay jeunes leen, te nit soo gisee sa moroomu jeune muy dox ci waaram, da nga koy war a jël teg ko ci di digg diaspora bi fi ay nawle artiste am di nekk, nga fex leen teg leen foofu noonu. Te maa ngi waajal ay événement, ay guddi yu mag a mag a mag a mag a mag. Maa ngi waaj le 5 bii di ñëw rek, invité naa leen le 5 février bii di ñëw, maa ngi dem ci CES ñu def foofu noonu hommage à Ndongo Lo, mu nekk loo xamante ne anniversaire ak Mame Cheikh Niang. Te loolu xam naa ne yéen ak Grand Médoune moom si lay bokk. Loolu moom yaa ma gën a xam, c'est calé.
Jeex na kon, incha Allah dina la topp ci li nga xamante ne mooy événement yi mag yi.
Kontaan naa trop, kontaan naa ci Impro TV, kontaan ci waa Sénégal ñëpp. Di leen wax ni nag fii daal mooy sunu télé te fii mooy sunu site. Lépp daal loolu bëgg gis ci Matar Gentleman Production daal, dina ko xoolee fii ak Jami Gueye ak Grand Médoune, kenn moom. Kontaan naa trop.
Ay ca tonton Médoune mi ngi noonu, mais damaa gis beneen daanaan di dugg si muy Jibi Gueye, borom Tous Tasar. Jibi, yegsi, soyez le bienvenu, bienvenue Jibi. Soyez le bienvenu.
Yeah, mais Jami Gueye, Séri Médoune, madame Diouf, kenn mënatu laa gis fenn, lii mbaa jàmm la.
Sëy rek.
Ba dee.
Yaa ma ko waxoon.
Ah, loolu laa la digaloon. Waaw, ndax Taaru jigéen sëy la.
Loolu la kaabile.
Waaw, sama jeg, sama rakk ji, maa ngi lay siyaar, di la bëggee, di la namm lool. Tey rek sama xel maa ngi ci yow, barki sëñ Bamba, far Yàlla ñu gisee.
Far Yàlla ñu gisee. Mu mel ne da nga am wax ju rëy joo xamante ne da nga ko waxoon Jurbel. Far Yàlla def élément yi réer. Ba mu ko Médoune waxee, ma ne ko tonton Médoune, mu ne ma ne ko loolu faw Jibi waxaat ko. Ci li nga xamante ne mooy wàllu Tous Tasar geej tuuma ñu teg sa kaw, te tey ku dem ba xam groupe Tous Tasar, man xam naa ci lu bari. Ba ñuy fël, yaa leen jaay, yaa créé sa bàq, yaa créé say wax, ñu créé fecc ba Yàlla def ci bari.
Waaw, mais loolu waxoon naa ci, dama noon sax dootuma ci waxaat, mais nag li gars yi di wax naan baat bu ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Kon donc loolu du ma dama noon du ma ci wax, ndax ñoom xëy na samay doom lañu, samay rakk lañu, samay jigéen lañu. Xëy na erreur la rek, erreur la ba nga xam ne ni ñoom def noonu ko, xam nañ ne sax ñoom ñoo def erreur, parce que nag fii dara réeru fi. Yow yaakaar naa ne lépp yow yaa commencé lépp, xam nga lépp. Kon donc jàll na, jàll na, dama leen di baal rek te Yàlla tax.
Mu mel ne dañoo gis Tous Tasar léegi beneen phénomène la, ndax Tous Tasar ku xam fecc am dégg xam ne Tous Tasar dañ dëpp def ko wàcc leen.
Def ko wàcc leen, waaw, lépp rek ay science ak lépp, waaye nag xel yaa ngi fi, ñu ngi gën a liggéey. Waaw, lépp ci biir Tous Tasar. Ay science maa ko njëkk a def, maa ngi ko defee woon Medina. Taanibeer boobu bu mu juumul Alaaji Fay moo ko doon tëgg, booy wàcc ne nii ma ne ay science ci xel. Yee, noonu la demee. Tasar tas mbaari mu naan tës.
Mais sargal Cheikh Naar Fall la ka.
Laa ilaaha illallah, Jami, loolu sa bis la, dama la koy delloowaat, dama la koy delloowaat, ndax nag Cheikh Naar Fall man ak moom danoo yàgg. Yow loolu dara umpule ci, ñuy ànd ba dara doonul dara, barke Serigne Bamba. Kon donc bu ma sargalee, xam nga def na lu rëy, waaye nag dama ko jëlaat lépp rek, waaw, bàyyi ko gaay ak ñëpp, surtout ment yow mi nga xam ne yow tamit yaay suñu jigéen te yàqoo ci dara, danga ñuy jàppale di ñu dooleel ci côté bu ne nag. Kon donc bis baa ngi noonu, sa bis la.
Bu la 14.
Dina mel ni ba ngóor jaay mbaa ma ne nopp di def.
Sama cumukaay sax lépp day génnaat.
Te nag ñu ngi wàcce leen lu bees.
Sama dernière baara may fa laa koy defee, tonton Médoune.
Da ak mën a fecc. Bu boobaa nag boo ñëw Médoune moom dimbale ma rek jour boobu nga abal ma Jami ay waxtu rek. Kon maa ngi lay kontaane.
Kon nañu ànd dugg ci bi. Mais li nga sañ sa tey la, tonton Médoune, jëlama li ci bi sol.
Danoo kii rek.
Lu classe nga def.
Danoo kii rek, xam nga tamit mooy loolu, waaw.
Solu Baye Fall dëgg nga def.
Def yëfi géel, waa xam ay Baye Fall lan nag.
Solu góor Yàlla.
Bamba.
Man bëgguma góor gi sol tubéy ju seere, vraiment. J'aime pas quoi.
Waaw, mais nii la, noonu la.
Nay yomb.
Na yolom.
Kon nañ dox. Tonton Médoune, nañ dox ndànk dugg si biir xool la la yow. Mais manit sama jëkkër ji ni nga ma def kenn du yow ci man ju fa ñoxo bàyyi ba Yàlla bëggee dama bàyyi ak yow.
Waaw, tekkil sa bët, yow tekkil sa bët, dafa yegg si fii, tekkil sa bët. Yow tekkil sa bët, kay tekkil sa bët, dama bàyyi kii, tekkil sa bët, doxal, tekkil sa bët, nani wala sangu de biir jigéen daaru ko dem booj bàyyi. Xoolal, yaa ko bëgg, maa la bëgg. Jom ji ci yow, fulla ji ci yow, di ci dëkk ci yow, jongama ji ci yow.
Mooy nuit des percussions, macha Allah, tubaarikàlla, guddi percussion yi nga am percussionniste Sénégal yëpp tey ñëw nañu, waaye dañ fay gis nag nga xamante ne tubaarikàlla fi réew mi toll munoo tudd askanu ngéwal, tudd sabar fii Sénégal te doo leen ci boole, muy waa kër Seng Seng. Te ku ne Seng Seng nag wax caatu Seng Seng, Baye Demba Caat.
Mais jami waay, ah Séeri Medoune, nama naa la. Ah ñi daal ngay sëyee.
Baye, nii laa def.
Maa kontaan ci yow.
Sa xol mi ngi neex.
Barke yonent mi ngi neex.
Seng Seng Birame Dieye Kébé Awa Ndiaye.
Yow amal jàmm rek, ndaanaan bi kenn du yow ci mim réew. Ziar naa la.
Delloo naa la ziar Baye. Tey nga ñëw ki nga xamante ne mooy Cheikh Anta.
Waaw, avant tout di ñaan ci réew mi jàmm. Waaw, réew mi daal comme danoo dugg ci élection maire, yàlla na jàmm yàgg. Di lu nuyu bu baax nag. Tey nag ñu def teew fii nga xam ni Cheikh Anta tey dajale ndaanaan yi. Waaw, tey ñu def teew ah bisu mercredi bi, ñu am contentement pour def yegg si nii, waaw, ci bés bi, ndax li ma jot a déglu daal, waaw, sama xol neex na, ndax xam nga sabar day yee cër, waaw, lu yéeme, waaw.
Mais tey ba nga dugg see gis li nga xamante ne mooy fooru peeg, lan la la def?
Waaw, dama gën a kontaan tey bi ma duggee ba gis sabar yëpp doon peg. Waaw, dama gën a dellu ngéwal, ndax sabaru peg dafa rafet, surtout boo ko tegee sax ci pied ci ngay xam valeur am. Waaw, kon tey Cheikh Anta tey li muy def nice na trop, vraiment nice na trop. Tey dama gis ma mën gis tungu ne peg, tungu ne peg dafa rafet. Balla ma gis ndeer ci kanam, ah cool ci ginnaaw, ay ñoom kongaase ki. Waaw, mi ngi noonu. Fii daal tey rythme dina fi yëngu daal.
Bu maam wéyee sek ñëwaatoon bala maam du Ndiaye Rose du mere Cheikh Anta.
Waaw, tey li muy def dafa rëy tey, xam nga baj géwél yooyu mu tuddee leen lii, ah kon tey dañuy am lu dul rafetlu ko, di wax naan sunu baay yooyu yàlla na suuf oyof loolu seen kaw, ndax baj géwél yi bari nan. Pa Abdou Karim, ah tey Papa du Ndiaye, Alaaji Veseng, Pa Maseex, ah yema góor, tey ndaanaan ay ndaanaan bari na lool. Kon tey bu defee lii tey wàcc na moom. Waaw, moom wàcc lii rek la war a def. Waaw, ndax moom sët la ci kër gi.
Am na solo.
Sey Medoune.
Ñu gis la nag fan yee Gambie, diggante Pape Diouf ak Wally, coow li bari woon, mais bàyyi nga defar lépp, wax ju rafet, ju am solo, ju am maanaa.
Waaw jami, mooy li may wax rek. Tey nee naa kuñ ci dégg ci micro, ndax fii laa ko waxe woon, kuñ ci dégg ci micro ngir yàlla ak yonente bi wax wax ju rafet, ndax tey Wally seetaan naa ko barki démb mu wax ci Pape Diouf lu rëy.
Idolam la, référence am la.
Papa kay daaneel moom Wally, Pape moo koy daaneel, te loolu rek la war a wane. Ma gis ko tamit mu wax ci Sidi Diop. Tey lii dafa rafet. Tey dañuy ñaan kii di Wally, Papa Diouf, tey ñu def lu rëy. Dama bëgg ñoom ñaar, fii laa koy waxee Medoune, fii laa koy waxee Wally Seck, Papa Diouf, ah lan moo fi jar lu ñaaw? Ah tey li Wally wax barki démb, Pape Diouf tey boo demee ci moom tamit loolu lay wax jami. Ah kon gars yi delloowaat leen xel li. Tey lii waxoon naa ko Gàmbi.
Wax nga ko Gàmbi balaa dara xew.
Barki yonent bi waxoon naa li Gàmbi, ndax nag damay baj géwal, mooy li ma la wax rek, xaw ma lu ñaaw te du ma wax dara lu ñaaw. Te lii ma wax nii incha Allah fii laa ko waxee. Mariasine, Papa Diouf, dama bëgg nag ngeen def lu rëy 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 rëy, bu ko defee waaw gaa yi nga àdduna tan ak gaa yi. Ma bëgg na wax ji ngir yàlla ak yonente bi na rafet, ndax lii rafet na ba pare, na rafet rek.
Wax ji bilaay du ci ñoom ñaar ñi ci baado tuuti la rek.
Waaye yow bàyyi ma tanak jour yi ci biir terrain bi, bu ñu demee ba ci biir ba bëgg a remplacer ngal la nag dinañ génnee ki ne ci biir xam ni sonn na, ñu indi remplaçant teg. Remplaçant boobu tey boo ko déggee mooy du football boo xam ne dañuy mbëkkante di gaañante, dañu booloo rek di ñaan sunu équipe bi, équipe nationale, ngir yàlla ak yonente bi, ñu ngi ñaan delloowaat leen xel yi, ñu boolewaat xol yi rek, incha Allah coupe bi ñëw.
Ci biir boole xol yeeg xel yi, mu mel na ngay doomu Medina, élection maire yi yegg si Medina fi mu ne nii mel na tulleeg màlle ci diggante Bamba Fall ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Ba Messi. Ban message ngay lancé si loolu?
Xam nga jami, li may wax mooy xeex taxul nga gañe, di xeexante sànninte xeer. Waaw, mais xeex beeg sànninte xeer taxul nga gañe. Boo bëggee sa leader gañe, damal nga votel ko, moo gën coow lu bari li. Man nag ku ma xam xame meeg Bamba Fall muy sama maire, may nuyuwaale Messi moom it di doomu Medina. Waaye nag ragal féete dafay xañe wërsëg, ndax nag mag Bamba Fall lu yàgg lu ne dëgg la. Boobu doonugu sax maire, maa ngi koy ñaanal jàmm moom it, borom bi defal ko ndam. Di ñaan suñu réew mi jàmm, ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim te génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Mais jami yow yàlla na yàlla defal jàmm.
Mais soirée yu neex yi bàyyi kañ lay amaat?
Dinaa tàmbali Incha allah jami dinaa tàmbali fii ci Five te incha allah loolu dinañ ci waxtaan.
na mën la de.
Xam nga sax am na lu ma tegoon ak sa jëkkër ji muy tànn biir bu rëy, fàttewu ma li nga ma waxoon de, tànn biir boobu yóbboo nga pare ko nag, waaye incha allah dinaa commencé waat fii.
Ci waxateeg ma wax ceeg man, xam nga man damaa bëgg safara.
Léegi loolu avant première dinañ ko def fii ci Five, te bu ma wootee dama lay njëkk a woo, ñu teg sabar yeeg yëpp, ma wax la jour bi ñuy commencé.
Ana Fallou?
Incha allah faa mi ngi fi sama jabar.
Ay Fallou waay.
Sama jabar ju baax jooju.
Suñu jabar ju baax jooju.
Ah faa ngi Di sëy sëy bi, ma chérie Coco, je t'aime beaucoup, I love you.
ko nopp fii leen ko def. On t'aime fa. Kontaan naa baay.
Ku ci biir kër jigéen na koy def, ku ci biir kër jigéen na koy def, jigéen ci biir kër góor a koy defal, jigéen ci biir kër góor a koy defal. Maguette Seck fu féete, Maguette Seck fu féete, Nabou Leye Mama Diallo yegsil, Khoudia Laye foo féete, Ami Baba foo féete, xoolal ku ci biir kër jigéen na koy defal, ku ci biir kër jigéen na koy defal, jigéen ci biir kër góor a koy defal, jigéen ci biir kër góor a koy defal. Papa Ndiaye tegal tabal yi ñëw doxal. Ku ci biir kër jigéen na koy defal, ku ci biir kër jigéen na koy defal, jigéen ci biir kër góor a koy defal, jigéen ci biir kër góor a koy defal.
Ticket.
Non, ah.
Déedéet, artiste yi xew la, daggal ticket.
Man dagguma ticket. Youssou Ndour sax bi doon tëgg bi du ma dagg.
Kaay ma li ma fekkee.
Ma gàttalal la wax ji.
Artiste yëpp a dagg
Waaw, léegi yow dama lay gàttalal, sama jigéen nga, sama xarit. Man sama lii laa yaakaar. Su ma ñëwee si biir soirée bi dama koy neexal, du ma daggal benn artiste. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Baye Mamadou daggal ko ticket.
Non, xam nga lu ndaw lu ma lay wax rek. Chaque vendredi, chaque mardi Ñoo ngi fii Queens five ci kaw. Chaque mardi ñooy see fii ci kaw. Fii sunu kër la. Fii sunu kër la. D'accord, dañu war a dagg ticket, mais man du ma daggal kenn ticket.
Artiste yëpp a dagg.
Waaw, man du ma daggal kenn ticket.
Xamu tax.
Man du ma dagg ticket.
Nu ma ko mën a waxatee, Jami Gueye. Jami Gueye, Sané mënul dagg ticket.
Dagg leen ticket, artiste yi xewle.
Non, xam nga Sané mënul dagg ticket. Ñun ku ne xam ne tous les mardis ñooy jouer five fii. Te artistes yi ñun ci buntu bi la ñuy taxaw. Ku ñëw ñu dina dugal. Dañuy bind sax turu gars yi ci porte bi parce que artiste. D'accord.
Mais jàppale si tey.
D'accord, xam nga soirée. D'accord, ñëpp a ciy jàpp. Mais dama la bëgg a xamal benn affaire. Tey am na artistes yoo xam ne kenn waru leen daggaloo ticket. Tey ku mel ni Sané kenn waru ko daggaloo ticket.
Sané mooy kan ba du dagg ticket?
Parce que Sané tamit, ah yow tamit.
Sané yaay daggal ticket.
Sané mooy Sané.
Xanaa Cheikh Anta du sa nit.
Déggoo li ma la, man su ma duggee fii damay neexal soirée bi.
Taalibe sëñ Babacar, yow da ngaa mat.
Du ma dagg.
Da nga am classe, daggal ticket, daggal.
Léegi dama bëggoon jàllale loolu rek. Dama bëggoon jàllale mardi. Mardi dama leen invité. Mardi dañ leen invité sunu soirée ngeen ñëw five fii. Mardi. Damaa bëgg nga waaw mardi bii Baye Mamoud. Baye Mamoud, mardi bii man ak Baye Mamoud ak Kora dañ leen invité. Yow ak sa jëkkër.
Su Pambay ñëwul lu ma ñëw.
Pambay dina ñëw.
Ak le fou, ak le fou.
Fu ma nekk ñoo ñëpp Mardi.
groupe bi ngeen puudar.
Mardi dama leen invité ak sa jëkkër ngeen indi télé bi ñu jël soirée bi. Mardi. Baye man. Man waa waaw yow Jami Gueye yow laala gun ko de moom. Te laal nañ fecckat yëpp.
Man doo nekkatuma fecckat.
Waaw, mais dañ lay laal parce que.
Parce que li nga def ci aar yëpp tamit. Toog.
Lu ma def si aar.
Li nga def ci aar bari na. Xam nga yow. Xam nga Jami Gueye.
Te moom ci moom lañ.
Jami Gueye.
Ndeye Gueye sunu mag a ngi nii te.
Doo leen dégloonte.
Mu bëgg ñu lool. Ñu tuddee ko mardi mu ñëw barke Sëñ Tuubaa suñu mag ji. Séeri papa boy.
Su ko laajee rek ma def ko rek.
Daggal ticket jàpp si.
Du ma wàññi dara.
Ngir jëm Alaaji Baara.
Maa ngi sant Yàlla, du ma wàññi dara.
Daggal ngir jëm Alaaji Baara.
Cheikh Anta sama rakk la, sama xarit la, du ma wàññi dara. Guèye ma daggal ko ticket, madame Diouf du ma wàññi dara. Sëggal sëggal waaw kay.
Ko yàq sa interview.
Du ma ko yàq.
Ndax la da ngay song.
Ma sëgg.
Anniversaire am bi, anniversaire am bi.
Man artiste yi lii laa namoon, non lii laa namoon tontu bi damaa namoon ambiance. Artiste ku ñëw def say fem dem, mais anniversaire bi ak Mame Boye Diao. Campagne yi Viviane Wally Seck anniversaire bi.
Waa.
Parrain d'honneur Mame Boye Diao.
Waaw, tu sais man sama anniversaire chaque année dama koy def, mais Yàlla dafa dogal 2019 dama ko defoon am ci réussite totale. 2020 ma jaay ticket yëpp, Yàlla dogal sama non sama goro génn àdduna. 2020 waaye 2021 2020 2021 ma préparé jaay samay ticket, Covid bi ñëw ma muñ. Boobu lañ doon sargal Wally Seck mu doon fii Baara Mundi. Cette fois-ci ma koy defaatee Villa Cristal, invité d'honneur Wally Seck, invité d'honneur Viviane Chidid Ndour, invité d'honneur Wally Chidid Wally Viviane Chidid Ndour ak Wally Seck, parrain d'honneur Mame Boye Diao ak Alassane Mbaye.
Dina doy waar.
Géwél des VIP.
Waaw, Alassane Mbaye géwél gumban géer. Wille wul Khalid Seck directeur télémusique, nuyu naa la, maa ngi ñëw si yow. Ci li nga xamante ne nag mooy coow diggante Wally Seck ak Papa Diouf, coow li bari trop.
Amul coow.
Te ñoom ñëpp jëflante nga ak ñoom, xam nga ne yow Papa Diouf amul problème, Wally amul problème, ñi ci baara touche bi la.
Problème amul, ñi ci baana touche bee indi problème ak ma riirandoo yi nga xam ne duñ jënd ticket ñooy indi coow, dama sonn.
Ak ñan?
Ñi ci baana touche yi ak ma riirandoo yi nga xam duñ jënd ticket.
Da ngay bañ a siif fi nga taxaw moo tax.
Man dama sonn, bàyyi naa fecc, amatuma dara lu may prouver.
Sama bukki bi dalaa mat.
Yow lu ma waroon def def nga ko ba toog, lu ma defoon rek jaar nga samay tànk def ko ba toog. Barke Serigne Bamba.
Ana papa.
Nelaw na yàgg na.
Fàttaliwaat ni anniversaire bi nga ni lala lala.
Xaw ma lu fee jaune blanc bi mel ni Sadio Mané nii.
Non de ama dama xam yaa ngi may rey.
Man lañ bëgg, xale yi man lañ bëgg, xëccoo ma dara.
Anniversaire bi kañ la?
Le 5 février, bu neexee Yàlla ak suñu borom. Waaye Yàlla dafa dogal ba man ay kilifa dañ may wuyu si, bugguma ay caméra di ñëw.
Waaye tonton Mbedou artu na la, artu na la.
Nga ne?
Artu nga tonton Mbedou, artu nga ko.
Moom xam na, man xam naa. Comme que ay kilifa dañuy ñëw di ma wuyu si, ñoo xam ne dañuy ñëw teral ma te Yàlla tax, te bëgguñu caméra di ko génne, site internet di ko génne wala télé di ko génne. Waaye man site yëpp samay xarit lañ, télé yëpp samay xarit lañ, waaye kii xam na, man xam naa, moom xam na, man xam naa.
Ku la habillé tey?
Ndeye Gueye création.
Gueye Gueye création. Ana papa Louis?
Sama papa daa dem Ndar, démb la woon anniversaire.
Nuyul ma ko, joyeux anniversaire papa Louis Gueye. Man la bëgg. Sama xarit la booga. Mais booga li nga sañse dafa garaaw de. Li nga laal li lan la?
Waa ànd ak sama yaay rek ah, dëgg neexul. Lii Maas Baaselawa Mbay sama géer moo ma ko indilee Paris, dëgg neexul.
Maas Diop.
Maas Baaselawa Mbay.
Maas Diop men.
Moom la, mooy Maas Baaselawa.
Ak a gën.
Ak a baax.
Sama xarit la.
Xala kii ak mbaxanaam mi mel ni Chuck Norris.
Mu mel ne Léegi ren yaa ngi ci ñaata at de mariage?
Chuck Norris. Maa ngi ci bientôt 7 ans de mariage, incha Allah. Te Yàlla na Yàlla xeeb dolli jubóole ma ak sama borom kër googu nga xamante ne nee naa ñaanu ma ko Yàlla, waaye bu Yàlla defoon li gën, bu ko fi Yàlla jëlee woon, soxlaatuma am jëkkër, damay muuru ibaadu, ndax bëgg na ma, sargal na ma, yiir na ma, bu amee 10 dërëm dina ko bokk ak man. Yow tamit xoolal caméra bi, ndekete wéroo.
Ah, ban conseil ngay jox xale yi doog a dugg sëy?
Ñu góorgóorlu rek, Yàlla baax na. Sëy boo fi dégg mu tase, Yàllaa ko dogal. Xëy na Yàllaa ko bëggee noonu. Bu doon seen coobere dañuy toog ci sëy bi, mais Yàllaa ko bëggee noonu. Kon sant Yàlla la.
Mbathio di sa nawle, ngeen nekkandoo ci aar nattu.
Sama rakk la, sama xarit.
Li ko dal di nattu, nattu laa ko mën a tuddee. Coow li bari torop, version bu ne nga koy
dogale noonu. Li ma ko waxee sama plateau rek, Feeling Dakar, noonu laa koy waxee. Yàlla moo ko bëggee nii, Yàllaa ko dogalee noonu, nañ ko nangu. Mën naa am beneen jëkkër, Mamba it mën naa am beneen jabar. Yàlla na jàmm yàgg. Man loolu.
Waaw, comme dab rek, Papichou Griot VIP. Damaa ubbi rek mu wadd, ma ne ko nanu dem, nanu dem ci Cheikh Anta.
Ay sa nijaay woote.
Waaw, Ndiaye Talla Bakar Codé mi ci jumaa ci jëriñ bu wootee embouteillage am, mais damaa kontaan ci yow ndax sëy moo njëkk mooy mujj. Danaa bëgg sa jëkkër wane ne da ngay sëy bëgg ko rek te Yàlla tax. Kon Yàlla na Yàlla jàppale te musal leen cat. Réew mi la bëgg yow, Sénégal àdduna ñoo la bëgg. Impro.
Su may dundee kay samay fay.
Te gis naa ko ma ni su nekkee ma ni ko sama newul su ma nekkee dinaa ko ne kaay kaay gawlo kaay kaay bi ma mori taw ma mori ma mori bi ndar parce que afiya fu gawlo féete, fu mu féete, gawlo fu mu féete.
Di la déglu tey di jàng ci yow. Lu tax jàng ci yow mooy fi nga ko teg neex na, ànd nag yar, ànd nag dal, ba pare que ñun ñëpp kenn dàqu la ci li ngay def. Barki Serigne Saliou, yàlla na loxo bi wër. Maa ngi fi toog tey, damay jël leçon, dama lay déglu. Maguette, maa ngi ziar sama gars yëpp. Ñun c'est nous dans nous. Askan wi mënul lekk ñaar mukk, benn rek lay ne te benn rek mooy continuer. Mention spéciale sama rakk yi fi nekk yëpp, Baye Demba Seck Seck, ah gars yëpp a ngi fi. Ku lim juum, ah yal na Yàlla wéral loxo yi ci barki Serigne Saliou xéwal.
Jërëjëf, yaa baax, yaa gore.
Toujours man loolu suma fierté. Lamine Naar mii tourné laa ko tëwoon. Xaali Gueye mii Cheikh Anta dina ko kër gi. Bàyyi dem ba am na génn na moom ak Gis ñaan mii toog samay doom lañu parce que seen yaay sama jaam seen yaay suñu kilifa. Kon donc su ma ñëwee tey ci bés bi nii, ñaari yëf moo ma yëkkati. Cheikh, yow da ngay sama doom, du suma doom.
Ñu si biir soirée bi nga xamante ne mooy Nuit des percussions, macha Allah, ñu fekk si nag suñu papa Mbaye Dieye Faye, sëñ ngi Biram Dieye. Balaa dara, papa, li nga sañ sa lan la?
Waaye dama tiit ci nelaw sax jóg. Alaaji Fay na ma yaa ngeen jógal, ñu jógal, tey la bésu sama doom ji Cheikh Anta. Ma xool yére yi gën a ñàkk fayda ci sama yére yi rek ma sol.
Ba nga dugg si xale yëpp ñëpp na gongo.
Waaw, mais gis nga, dëgg la, wallaay dëgg la. Ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ngi gis suñu papa Mass di def témoignage bi doy waar ci yow.
Mass Mbaye, Mass nag, Mass sama mbokk la, sama xarit la. Moom
parce que yow rek mais xoolal yi des si ginnaaw.
Rakk la joo xam dafa sës ci ñun nag, sës ci ñun rek, ñu bokk askan wi. Mais xam nga nag, yëg-yëg a koy fay. Xale bii di Cheikh Anta daf ma bëgg lool ba nga xam ni amul ci man sago. Te tamit nag yëg yëg a koy fay. Askan nu ngéwal nag benn la. Xale yi nii samay doom lan, nii samay jarbaat, nii samay rakk. Loolu rek waral ma daal di ñëw fekk si ko, gis ko, daal di delluwaat. Ah nag di ko encouragé bu nekk xale bu mën a tëgg. Xale bi doon wax léegi di Alioune Seck, moom sama rakk la ju baax nag, un grand percussionniste Alioune. Mën a tëgg lool, dafa def lu rëy, dafa yëkkati cool sabar may ma ko. Et cool boobu moom lay tëggee. Dama jël samay cool wéer leen, mais coolam bi ma may moom lay tëggee. Bu xaree ma doog a jël beneen foor ko, wéeraat yeneen yi, jël cool bi ma may. Xam nga loolu dafa am solo, cër la. Donc yow nag Jami, kontaan ci yow, kontaan sa borom kër gi. Ah tu vois, tanaan yàlla na jàmm yàgg. Ah tu vois.
Macha Allah, mu mel ne arena bi da ngeen ko duy. Yéen a ubbi arena bi, papa. Yaa sunu papa Youssou Ndour, li ngeen fa def doy na waar.
Waaw, xam nga li naan wala Yàlla jiitalee ci mbir da koy mate. Te àdduna ñoo ñu doon xaar 2 ans yëngatuwuñu bu weesoo le 25 décembre boobu. Moo tax ñu ne nañu génn Ndakaaru ñëw ba ci xol bi nga xam ne dañuy nekk ci digg bi, woo àdduna ñu fekk suñu arena. Et je profite de l'occasion pour sant ak gërëm ak wax merci mélomane de la musique africaine laay wax.
Fan su Youssou Ndour yi ak Super Étoile. Vraiment àdduna doon wane ni Palais Omnisport Arena bu Bercy ñun am nañ ko, waaye nag sunu avantage, sunu bas mooy ñun dañu am parking. Moo tax keroog ñëpp bég nañ, gis embouteillage am, Air France sax am retard ba annoncé ko. Bon, ñu naan jërëjëf ñëpp, merci encore, et xam naa raxas.
Am na solo. Mu mel ne Cheikh Anta Ndiaye yow lay woo, dama lay bàyyi ko ñu ndànk dox wuyu ji Cheikh Anta Ndiaye, ndax yow lay woo. Cheikh Anta, yow lay woo.
Waaw Cheikh, xanaa ma yegg.
Bàyyi bàyyi nga yegg da wuyu ji Cheikh.
Waaw. Jërëjëf Cheikh, dama ne lu mu xat xat xat, il faut ma ñëw. Yëg yëg koy fay. Sama doom la, ñu bokk askan, bokk li ñuy dundal mooy bantu dimb, deru bëy ak galañu sum. Ñun askanu ngéwël, na ma ko waxee woon ca way woowu di ubbukaay: je suis, tu es, il est, nous sommes fiers des griots, muy géwël. Ñun ay géwël lañu. Géwël nag li ko war dafa bari, dafa war di ñaw, di boole, di dajale. Bu ñaawee bu mu fa taxaw, nay rafete. Waaye yow da nga doon xale bu am maanaa, bu mën li ngay def. Dama la apprécier trop. Et puis quand je te vois sur la scène, di la gis ngay tëgg, say bëñ laay gis, da ngay reetaan rek. Loolu dafay montrer que ni li ngay def mi ngi sa xol et da nga ko bëgg. Su ma ñëwul woon, wax fa dëgg Yàlla, mën nga maa xeeb. Moo tax ma ni El Hadj Faye jiitu leen ak Baye Demba ak Riche, maa ngi ñëw. Ba xoolee xale yi tëggkat yépp ngi fi, ni nga mel la, bu ci jóg, fonkal ñëpp, àndal ak ñëpp, jàppal teel ak ñëpp, ndax loolu mooy sunu askan ngéwël. Ñii nekk sa ginnaaw di la accompagner, saa yoo leen gëstoo reetaan, parce que dañ ñëw ñoom ñëpp pour gunge la. Kon nag mënu moon ñàkk bañ a ñëw encore une fois. Deru bëy ak bant, dimb ak galañu sump, yàlla na ngeen ci am teraanga gu yaatoo yaatu. Loolu rek laa leen di ñaanal, seen loxo wér. Ma gàttal ko, ngeen tàccul ma Cheikh Anta bu baax a baax a baax. Merci beaucoup, jërëjëf Cheikh, bye.
Yaa tax loolu leer na Cheikh Anta, leer na Lamine Naar Gawlo, sama jumeau. Ndeye Marie Ndiaye la ñuy woowee sa yaay, nga mën a dugg lool. Ndax dama ne Cheikh Anta, macha Allah, laf cat, ndax tey li nga dajale, li nga mel a tax. Tey boo meloon neneen du doonu fi gis, waaye yow yaru nga, mën nga li ngay def na pat. Ñu bokk lu bari. Kuy seen di jaay ñu ne Papa Ndiaye jiw rek doy na. Bay ci ma jigéen boor ak Ali ma jigéen boor ki wee gekk Njaay. Kon dama ne sañ-sañ tey ñi fi teew ñëpp, taaliba Seex ngi fi, taaliba Serigne Touba ngi fi, taaliba Maam Baye Niass ngi fi. Di seen amee cub moom it ku na mbokkum nday Amady Badiane. Tey dañuy toroxal seytaane rek, ñu def lu ndaw wàcc, ndax ñi fi ne bari nañu Lamzo.
Ah Baye, boo waxee sax xel waratul teg dara lu dul sax wax ci mbooloo, waaye dinañ jéem. Li nga wax ci Mbaye Dieye, loolu rek a nekk ci moom. Li may wax sunu fier la, ñun askanu géwél ñëpp sunuy fier lañ, waaye rawatina Mbaye Dieye Faye mi nga xam ne moo xàll yoon wi. Barke Sëñ Tuubaa, sunu borom jàmm la koy defal. Ameth Jackson, ah président, ñu bokk seen ngir yoo. Aziz Faye seng seng toog, sama xarit nekk fekk Amérique. Yow fekkuma la Amérique rek ngay làqatu baax. Seng seng bàyyi dem ba sama jumeau ñu yàgg lool, nga bëgg ma, ma bëgg la. Baara Mbaye ji nag dama bëgg marimba bi xaar, ndax Papa Mbaye dafa toog.
Am na toog, fecckat yi toog, dañu bëgg a delloo démb. Fecckat yi fecc tuuti, ñu baara mbay lu tuuti. Pape Seck Afia ñëw na, Cheikh Anta mi ngi ne sa doomu
Tey. Sëñ bi lan la? Xalaas. Boobu day Adama Diagne. Sëñ lii lan la? Ah.
Lii neex na lool waay. Maa ngi nuyu nag ñi fi teew ñépp.
Di sargal Mbaye Guèye mi fi jóge léegi, di sunu mag, doon koo xam ne royukaay la. Waaye jarbaat, yow da ngaa def li la war, ndax yow da nga xam li ñu bokk. Bi ngay ñëw Ramadaan, maa ngi toog ak Thione Ballago Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ma ne ko père, moi, ma ne ko kii de boo ko téyee. Dëgg la. Ma ne ko père, kii de boo ko téyee, téye nga ma, te lépp lu la metti woon ci tëgg di ko fa dégg. Nga ànd ak moom ba Wally di woy, nga ànd ak Wally, lu mu woy nga tëgg ko ci ngor ak fulla ak fayda ak jom. Su may nawee nit ci li ma ñëw, su may nawee nit rek, maa ngi koy naw ci fulla ak fayda ak ngor ak jom. Moom mii di suma jarbaat, am fulla, am fayda, xam boppam. Lamine Naar xam na li may wax. Cheikh kafewul dara. Ma ànd ak Aziz mii nga xam ne askan bi mu bokk wane wu fa ñàkk jom, ngor la fa wane ak fulla ak fayda. Baayam gërëm ko nag, ma fekkee, ñëpp fekkee. V55 gërëm la. Yow da ngaa bëgg ñëpp, respecté ñëpp, fonk ñëpp.
Yow fekk Amérique.
Doon nit koo xam ne da nga ëmb. Ma jaar ci sa patron, mu ne ma ñëwal balaa dem. Moo tax yow ni nga mel ak ñun tey, nga xam ne lépp dëgg la téye.
Barke Rasulaay.
Ah bon?
Yaay géwélu géer ñi, géwélu gën géer.
May ma ñëw. Kii Yàlla sere na ne woon gisuma ko ci saal bi, mais kii dafa wax lu ma yëngal. Ñii man ak ñoom ñoo bokk baay, mais seen papa sama xarit la, moom xam na loolu bu baax. Loo wax ci xale bi doy, am na fulla, am na ngor, am na jom, ba pare nangu na ku ko yilif. Man bokk naa ci ñi ko yilif, mais kii war na la jox cër. Yow Bayo Samb bi la jur ak Menke Jaar mi ma jur, ay doomu wëllu ak lépp la bokkoon ci biir la nga jox ma cër loolu. Sànq loolu nga def léegi dafa am solo. Saa waay mënu leen ñoo jox lu ñu fi amuloon, mais cër bi ngeen ñuy jox moo am solo. Tuddal seen. Jërëjëf Cheikh, ati ñëwul.
Xaali.
Ndax nag yow da ngay sama kilifa.
Xaali, xaali.
Bi nga tàmbalee sax waruma wax lu dul déglu la.
Xaali Mbay.
Parce que bu Birima tàmbali woon du ma ko dog, bu Papa ma tàmbalee du ma ko dog, te yaay sama kilifa, maa ngi tuub di jégalu. Dafa am tuuti rek damay seedeel ci Ameth Thioune. Gannaaw ngeen may ñu tuuti rek, Aziz Kale, Aziz taxawal tuuti, Aziz.
Xaali, jàkkaarloo caméra.
Aziz, Aziz, déglu ñu waay.
Xaali.
Li ñuy wax ni am na solo. Dafa am lu may seedeel ci Ameth Thioune, ci li muy séq ak Cheikh Anta. Ñoo bokk fu ñuy liggéey.
Xaali, xool ma.
Yàlla boole ñu.
Waaw.
Patron bu baax nag, patron bu am fulla, bu am fayda, bu am jom, yëkkati lu bari jox ko. Léegi rek maa ngi déggante ak Ameth Thioune ay boori 1 heure, 2 heures du matin. Mais man li may wax ci Ameth Thioune tuuti rek la. Barke Serigne Saliou Mbacké ji, ku ci nekk Yàlla lay dimbali. Ñi ngi sant Yàlla bu baax. Mais yow da ngay góor. Yow barke Serigne Bamba góor nga. Góor gi xam nga lan mooy góor gi? May ma tuuti rek grand bi. Góor mën ta passé ñun ñi bokk ak yow ci askan bi, képp ku ci xewle ñëw nga séq ak moom ay teranga ci suuf ba pare soog a ñëw ci kaw génn ak moom ci sa doole ci kaw. Te bu la neexoon nga ne ñii kat maa ngi ñoo ma bokk fi ñuy liggéey, li ñuy am moom laay am. Mais yow garmi nga. Cheikh Anta dëgg la de, géwël la, waaye waxam sax demewul noonu. Moo tax ma jël rajo bi parce que li mu bëgg a wax xam naa ne mënu koo wax, ndax gis naa ko mi ngi taxaw. Barke Serigne Bamba, man mi nga xam ne maay ànd ak ñoom, Yàlla may ma tuuti ma man cee wax, moo tax ma këf rajo bi pour mën a wax. Yow gor nga, garmi nga, noobul nga, da ngay séq ak ñun ay teranga, am fulla, am fayda. Aziz Kéré mi taxaw nag, seng seng dëgg la, waaye nag paa wée la jur. Seng seng biram géej jiw yaay Awa Jaañ maari baay manga jaxeeri baay manga. Yow fooye woo sa bopp, yow ñàkkoo fayda, doyadi woo, taxawaalu woo, waroo di taxawaalu wala nga def lenn lu bon. Nee naa léegi tollatuñu fi ñuy waxale kenn nag ay xaalis, ndax Yàlla li ñuy dimbali. Barke Seydina Muhammad, su ma na may waxal kenn ndax bii nii Yàlla waaye teral na ma de, teral na ma. Mais Cheikh dama koo xool mu am lu mu bëgg a wax te mënu koo wax, ba ci xool nga taxaw jàkkaarloo moom mu ni këmm dina xool ndax li ne ci xol bi moo waral ma këf rajo bi ñëw yeggale ko ci dënnam. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Garmi nga, noobul nga ba pare nag. Non, non, li ma bëgg a wax sax xajul ci xol bi. Di nga ànd ak nit sax boo am nu koy xoolee ba lu koy jëfee. Te nag Yàlla ñun Yàlla la tuñu de, dañoo ànd ak gor. Man de maa koy wax, fu ne dimbali na ma fa, fu ne teral na ma fa, ànd na ma ku ne ay taalibi Serigne Touba lañu. Mais yow garmi nga, noobul nga.
Xam nga lu ma wax léegi, xam nga lu ma wax léegi, Ahmed, demal, xam naa la am demal, waaye ci li ma nekk am lu ma war loo xam ne barki Cheikh Saliou Mbacké ñun ñeewuñu benn musicien. Waykat bi ñu yor, barke alxuraanu karim, ñeewuñu kenn. Xam nga yow li nga wax, kër yaa ngi ñëw léegi ngeen teg ci seen bët. Wally Ballago Seck mënuñoo ñëw fii te duñ ko tudd, ndax ku ko def ku ko wax la bëgg. Thione Ballago Seck, coono bi mu daj ci musique moom la ko Yàlla fay Wally Seck. Wally Seck ñëw nekk koo xam ne mën naa wax ni sax yonent la ci biir musicien yi, ndax ngor gi, fulla gi, fayda gi ak tabe gi bëgg ñëpp respecté. Su ma ko xoolee su meree mu bàyyi, yow xam nga li may wax. Cheikh bu bëggee dara woo ma ne ma Ahmed, yow yaa mën dara ci Wally, mu jox ma cër bi ba mat sëkk. Su may wax ci moom damay gis papaam, moo tax du ma bëgg di wax ci mbooloo ci Wally. Mais barki alxuraanu karim, barki Seydina Muhammad, damaa bëgg te sama giñ ak baay ki nu àndal xamuñu ko, ci kanam la ñuy xam kan mooy Wally Ballago Seck. Arma, yow sama rakk nga, yow boo ñëwee Ramadaan li ma war mooy damay puus bàyyi la nga fecc ba doyal. Man ak ñii ñoo bokk génération te dañuy fecc ba léegi, mën na liggéey, mën lépp, waaye yow da nga nekk xale bu yaru, am talent, mën sa métier. Parce que Serigne Touba Mbacké, ma ne Wally Arma mi day bokk force, damay puus bu ñëw te terewul lépp rafet, nga jox ñu cër bi nag matal ko, loolu dugg wax ma. Barki Cheikh Saliou Mbacké, ca kaw ca kanam, ñun amuñu kenn problème, non stress. Ramadaan ñëpp ngi dund ci jàmm, waaw.
Jërëjëf.
Pape Seck.
Waaw, dama bëgg rek Ahmed, bis bi yaa ko moom, waaye tey bis bi bisu ñëpp la.
Nanu xam ni rek dafa am ñoo xam ni dañoo dagg seen biir ñëw ngir gis fecc ak gis tëgg pour ko def xew du tudd du fóot. Man li may indi nag lu ndaw la. Man kenn newuma ku dul Doudou Ndiaye Coumba Rose. Nag yaakaar naa Cheikh Anta sa vidéo publicité da nga ci tudd Doudou Ndiaye Coumba Rose, tudd si sunu papa Alaaji Weesel Fay, tudd si Masseer Fatma Ndiaye, Abdou Karim Gueye. Man nag nee naa tëgg neex na lool, wax lu baax neex na lool, waaye ñi nga xam ne ñoom la ñu jagleel bis bi di leen ci rendre hommage dafa rafet ñu leen di tudd parce que coow li coow li ñoom la. Li ma toog yëpp sama yaram dafa daw parce que man pour man ñi fi woy ñëpp wala ñi fi tëgg ñëpp wala ñi fi fecc ñëpp gisuma leen. Image yi di daw si ginnaaw muy Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose ak Alaaji Weesel Fay, image yooyu tey daf ma frappé parce que tey ñun lu ñu am ci aar wala ñu am ko ci tëgg gannaaw Yàlla ak Yonent bi paquet lii la. Tey nag ñu nag ñoom la woon fii, tey suñu borom jël leen ñoom ñëpp. Jëkkëru Souleymane ak Cheikh Anta ñoo bokk ndey ak baay, muy Souleymane Ndiaye di denc sama rak. Cheikh Anta tuddee ko bis bi mu nekk ca Amérique, moom Sophie Ndiaye nga xam ni moo topp ci man, jooylowul yaay, jooylowul baay, jooylowul ay rak. Moom Sophie Ndiaye moo yëkkati enveloppe bii ne ma naa ko ko joxal Cheikh Anta ci tuddee bi mu tuddee baayam Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose, mu ne naa ñëw indil ko ko. Toute la journée maa ngi woon ci campagne bi, waaye bu Sophie Ndiaye wootee wala mu soxla Chéri Souleymane damay ñëw joxe enveloppe. Mais nag Ameth Thiou moo këpp suñu kees ñun waa Gueweul famille.
Borom Amérique kooku moom suñu mag la mu ak pa ca Amérique, muy nit ku baax di maestro bu yàggul dara ñu dajee Allemagne, macha Allah lépp nice sama mag ji. Kon Cheikh Anta, yow boo ñëwee di def lu mel nii, balaa ñoo ñibbi.
Macha Allah, ma taxaw nag tubaarikàlla sama njaboot gi, xale yi xew si jamono, meilleur en lëmbal, mais xale yi toj seeni Youssou Ndour Gambie. Youssou ndekk yéen la doon wër.
Dëgg la, looloo am nag. Billaay looloo am Jamil. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla juddu ci yonent bi, nuyu la, nuyu suñu papa Medoune Diouf, dëgg du neex, suñu papa xol. Ah Gambie, comme ni nga ko déggee rek noonu lañ ko def, dañ ko def doom de. Ay lëmaloog lañ de. Ñoo ngi nii taxaw. Xale yaa ngi nii.
Xale yaa ngi nan.
Waaw Jami, xale yaa ngi nii. Toj nañ Gambie, Youssou Ndour yóbbu nu Gambie grâce à Pa Moussa nag, ah jox ñu xaalis bu bari. Ñu ngi nuyu nag tonton Medoune, suñu papa jooju nga xam ne suñu papa xol la. Lu mu filmé wul baaxul de. Pour yeneen séddi nii dana xaar importé ba mu bëri doole. Ay tàllal ba Jérusalem. Lii laa la wax.
Mais yëg si seen Youssou Ndour, ndax yëg ngeen seen Wally marqué seen empreinte, mu nekkoon rêve boo xam te ne lu réalisé wu la. Ba tey ngeen continuer, taxul ngeen bàyyi. Ba tey Youssou Ndour yéegaleen seenam grâce à Pa Moussa Sonko, ma koy nuyu bu baax, nga xamante ne dafa gën moom. Waaw, moom dafa gën.
Waaw, loolu suñu fierté la, maanaam amatuñ dara lu ñuy prouver parce que dañ doon rêvé di yéeg ci seen yu mag yi. Ba pare suñu papa Youssou moo ci desoon, te affaire yi day gën a yokk ba ci sëñ Bamba. Ba ñu yéegee suñu xol lu ñu dañ doon wax sax ñun li ñu doon liggéey lii la woon, lii mooy résultat bi. Affaire bi du da ngay nekk di fecc rek di dem rek, non non non, da ngay prouver. Affaire bi booy wax international wala booy wax dara, loolu liggéey la. Da ngay liggéey ñoo xam ne yow international nga. Barki Serigne Touba Mbacke. Ba pare ñun ñëpp lañ fi nekk, artiste yëpp lañ fi nekk. Papa yow ñun Papa Moussa ba ñëwee nañu Youssou Ndour ngeen war a jouer Gambie, loolu dañ cee kontaan ba lu ñu mën ak lu ñu mënul yëpp lañ def. Billaay walaay taala Jamil, te loolu dañ ciy sant suñu borom, sant suñu ñaay waajur yu baax a baax a baax, parce que liggéey la.
Yow droitel, taxawal, wàccal, wàccal, jippool Pape Seck, jippool ma ñëw. Gambie wàcc na de.
Waaw, comme ni ko Fassar waxee rek.
Wàccal.
Jami, ñun dañ fi nekk ak ñëpp. Ñun ñu ngi fi ak waykat yëpp, ku ñu soxla boo ñu woowee ñu defaral la ba mu rafet.
Numéro bi.
Xam nga dañ ah déggal
Seen numéro. Waaw, loolu xale ya dàq lëmba Sénégal ñoo xew, yéen a xew.
Soxla xam nañ fi ñu jotee. Jami, bàyyi li ngay def.
Mais ñi am na ñeneen ñu leen soxla.
Non, ñi ñu soxla xam nañ fi ñuy jotee parce que Affiché nañ ko fépp, dëgg du neex.
Seen numéro manager. Mais wax leen numéro manager fi. Wala kër woo leen ko. Manager, xale góoruñ sa numéro. Waa léegi xoolal, léegi bàyyi leen.
Sama xarit bii léegi daa soppiku te ku ma joxoon cër la ndeysaan.
Cuubu.
Daa cuubu léegi, mais amul problème. Àdduna mel noonu.
Ay jikko jabi leen yor, dañuy changé lii.
Yooyu la ñuy def, mais loolu jaaxul leew. Medoune.
Mais tonton Medoune, zoom zoom zoom.
Non mais Non, lii ay kii la rek.
Tonton Medoune, zoom zoom. Tonton Medoune, zoom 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 daal zoom daal.
Waaw, lii dañoo relax.
Yéeg tubay.
Ah waaw, laal ay couleurs yu différent. Ñëw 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 tas yaakaar ci blanc rek. Am déet.
Trois couleurs différentes.
Waaw.
Ba pare rouge bordeaux nga def.
Waaw.
Jaune moutarde ak blanc.
Waaw.
Xale bi ñemewul du ko def.
Ah mais toll nañ foo xamante ni fi mu ne amuñu lu ñuy ragal. Ah dëgg neexul, may ñu tuuti rek ndax lii important na. Li ma bëgg a wax mooy ñëpp kontaan nañ. Cheikh Anta bu wootee àdduna koy wusi, ndax nag Cheikh dootul seexu kenn, seexu ñëpp la, seexum Ramdaan, seexum àdduna, ndax nag dafa bëgg ñëpp jox cër ñëpp. Lu waaye xew lu ne ma nga ca mën a sonn ci doomu aadama. Kon tey su xewlee ñun dinañ bàyyi lépp ñëw tamit soutenir ko, ndax loolu la ñu am te mbooloo mooy doole. Yéen nag du ma taay di wax ci yéen, ndax nag li nëbbu woon lépp feeñal ngeen ko. Médoune, lii Yàlla rek ko mën. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, Yàlla dolli wér gi, ndax liggéey bi moom du ma ni sax ay day day dem, parce que lu tax muy dem mooy Yàlla dafa am lu mu boole loo xamante ni fi mu ne sunu borom moom moo ko dogal te waaw fir la naa.
Wa afina.
Bi afiya.
Takkunu.
Fi xayra.
Daale li.
Afiya.
Papa taj.